7h15 ba 8h, mag mat na bàyyi ci réew.
Soxna Mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati, jël ko jox ko ñiy waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. Soxna Mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati, jël ko jox ko ñiy waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. Soo bëggee di dégg lu bir faawu nag nga def li la war, farlu lool di yeewu fajar ndaxte kat dala war a ñor. Mag ñi kat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal, di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di ñaanal baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala. Maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki, Serigne Khalid Mbacké Ibnu Maam Thierno Birahima Mbacké ma ngi ca Daaru Muxti, ñu ngi koy nuyu baax. Di nuyu soxna Maam Fat Sulang fii ci kër Serigne Takko, soxna Maam Boussa Mbacké Tamba it maa ngi lay nuyu baax, nuyu njaboot Sëñ Fàllu yëpp, di nuyu soxna Maam ay Mbacké Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacké, ñu ngi ñoom soxna Polisi la, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax. Di ñaanal Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Lahat Mbacké ak Serigne Abdou Lahat Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyoo beeg ziar buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Saer Mbaye, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Tey nag ñu fas yéene ànd ak Baye Cheikh Kane bu fekkee ne jàppandi na ci seen rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Ñu xool ba xam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay nuyu bu baax. Cheikh Kane Dongo Taïf.
Akay Baye Cheikh, maa ngi lay nii, ma bàyyi la nga nuyoo.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp. Yal na sunu borom def nu ay dëgg-dëgg jullit te def nu ay taalibe yu ñu nangu seenu taalibe, defal nu shahadatan la saqawata ba'daha. Ñoo ngi nuyu waa groupe ba, bokk jullit yëpp noo ngi leen nuyu, mboolem turux yi yëpp rek ak ummatul muslimina bépp fu waay mën a nekk, noo ngi lay siyaare te ñaanal jàmm, di la ko ñaanal Cheikh Abdou Lahad.
Allahumma amin. Ok, jërëjëf. Damay dégg wolof yi di faral ni wax ni sàq bu taxawee tóoree ca la, sàq bu taxawee tóoree ca la. May laaj njëkk ba xam baat bi nii lañ koy waxeem déet, door a ñëw ci laaj yi.
Waaw, baatu wolof la de. Waaw, baatu wolof la, noonu laa ko daan déggee de. Sàq bu taxawee tóoree ca la, baat la bu wér.
Sàq mooy lan?
Sàq, Cheikh Abdou Lahad, defukaayug dugub la, dugub joo xam ne kenn bojjagu ko, moom la sàq di def. Ak defukaay la ci xeeti defukaay yi. Moom nag dugub la ëpp lu muy def, donte dana def sëb ak yéeni demee, waaye dugub daal lay def. Defukaayu dugub la, mbalka la mu ñuy def dugub.
Léegi bu fekkee man mi nga xam ne xaw moom sàq, dégg ñu ne sàq defukaayu dugub la te duma baykat wala yenn saa yi may romb baykat yi, soo ma bëggoon na melal sàq tey, nu ñu koy defaree?
Waaw, kon ma jéem laa melal sàq. Sàq wax naa la ne la mbalkam dugub la. Mbalka nag buñ ko waxee, li ci ëpp ñenn ñi ci weñ lañ ko xamee wala ñu di ko tabax, waaye sàq nag bant lañ koy defaree. Yi ci ëpp wala yi ma ci mas a gis dañuy ron, maanaam kutumbalu wëndeelu, noonu lay liggéeyoo. Bu ko defee ci bant lañ koy defar, ràbb ko. Am na ay xeeti bant yu ca gën itam ca ràbb ga, waaye bu ca waay am rek, waaye jëmmi sàqaral bant lañ koy defare moom, di ci def dugub. Dañ koy gas, ràbb ko ci suuf. Defukaayu dugub la goo xam ne bant lañ koy defare, day kutumbalu.
Dama dégg nga ne dafa am bant yuñ ciy taamu. Yow ci say jamono yi nga xam ne yaa ngi doon bàyyi xel, yan bant la mag ñi gënoon a dëgmal ngir wut ko def ko ba am sàq?
Waaw, bant yi ci gën dey te nu xam ko fii ci suñu wet gi, garab yi nag, garab dëkk boo dem bu nekk wala barab boo dem danañ am seen xeeti garab xëy na yu gën a bari foofa, yoo xam ne du am fa ca des. Waaye fii ci diggante Bawal gi ma dëkke daal, te ràbb fi sàq ba tey, gis fi it sàq ba léegi sàq ngi am. Bant yi ci Gën fi nun te ma daan ko rabbe sàq, bantub sexaw moo ma ci gënaloon, bokk na ci bant yi ci gën. Boo ko amut, am na bant bu ñuy wax cox, bokk na ci bant yi ci gën. Soo ko amut, bantub ngeer. Soo ko amut, bantub xoos, njariiti xoos yooyu nga xam ne mooy yiy jabbi. Ñeenti bant yi dal: sexaw, ngeer, cox, xoos. Bant yi ci gën moom ngir defar sàq ci yi ma xam laa wax. Moom mën nañ ko lool.
Kon bu ma déggee nga ne dañ koy ràbbu, kon mooy deesu ko tabax te gisoo ñu koy suude. Léegi nu ñu koy ràbbe?
Waaw, xamaa tabax gi ak suude gi mu jug jamono mën a dem ba indi ko ñu di ko def, waaye dëgg-dëgg sàq moom dañ koy ràbb. Nu ñu koy ràbbee mooy da ngay dem daggi ay bant yooyu ma wax, boo ko amee wala beneen boo koy defaree. Boo dikkee bant yi dana wuute, dana am bant yoo xam ne dana toll ne ab laat bi ñuy sàkkete bu xaw a mag, laat bu dijji, da nga cay dagg lu bari. Dagg itam yeneen yoo xam ne danañu toll ne yar yooyu ñu daan jubbantee mag mu dëng, maanaam bant ba yoo xam ne dañ toll ne ab baaraam daal, wala mu xaw koo manqué tuuti. Yi nga xam ne moo xaw a toll ne laat bu dijj nag, boo dikkee da ngay gas ab rond lu wëndeelu, rëdd lu wëndeelu, gas ko ay pax yu tuuti yu jege yoo xam ne par 15 centimètres, par 10 centimètres nga koy gas.
Cib xóotaay wala cib jegeyante?
Cib jegeyante. Da ngay gas ay bant taxawal leen. Bant yooyu ma wax noonu moom ngay gas ñu taxaw jëm kaw, nga jegee leen par 10 centimètres, par 15 centimètres, wala ça dépend ci nit ki na muy bëgg am sax mel na, waaye noonu daal bari na ci 10 centimètres, 15 centimètres ñu taxaw ba wër bi daj. Bu wër bi dajee nag, bant yooyu da ngay sot cet li boo koy samp, nga jël leen dugal leen ci pax yi, jërul muy xóot lool, nga sot cet yi dugal leen ci. Loolu nag moom la ñuy tuddee jamal.
Bant yi moom la ñu wooyee jamal, wala ni ñu koy defee la ñu wooyee jamal foofu?
Bant yi ci boppam moom la ñuy wooyee jamal.
Kon boo ko yettee ba noppi, boo ko yónnee naa dem indil ma jamal yi.
Waaw, indil ma jamal yi. Boo ko daggee ba noppi, bala nga ko samp, indil ma jamal ji. Moom ngay indi samp ko, mooy jamal ji mu taxaw. Bu ko defee, bu taxawee ba nga xam ne am na kutumbalu ci bant yu taxaw, bant yooyu moom ngay ràbbu. Bant yi ñu koy ràbbee moom moo koy gën a sew. Nun ay roof lañ ko tudde, am na ñu ko tudde neen, waaye ay roof lañ ko tudde nun. Moom ngay jël di teg di wàkkar bi ci départ bi. Boo tegee ñaar, jël benn def ci diggante bi, jël benn ba mu dugg ci biir, nga ñoo dewaat ko mu génn ci bitti, jël ñaari doxale ci diggante bi, dañ koy ràbbu.
Kon yaa ngi ci ràbb bi.
Waaw, loolu mooy ràbb bi. Bu ko defee, saa boo roofee ñaari bant, écarté leen, jël benn roof ci diggante bi, nga xam ne bu noppee day mel ne ni ñuy ràbbe sir noonu lay mel. Daan kekk nga xam ne fii ne bu daanu woon it du tas. Loolu noonu ay roof lañ koy tudde, bokkul ak jamal ji.
Kon jamal ji mooy sampe, waaye roof bi mooy yi wër.
Waaw, roof bi mooy yi nga xamante ne bi moom mooy yu sew lay doon, nga xam ne moom da nga koy folet moom it bam ratax, nga di ko ràbb di wàkkar bi di dugal ci biir ak génne ci bitti. Loolu moom ko xam nga aw ràbbin taxu koo yomb lool.
Léegi li ma bëgg a laaj foofu mooy dafa am ñoo xam ne ñoo féete woon di ko liggéey rek, wala kenn ku ci nekk yaa koy jéem a defal sa bopp?
Sàq.
Waaw.
Ñu ko féete woo di ko liggéey de moom xaw ma ko, nga xam ne moom dañ naan waa xeet sàngam wala waa giir sàngam wala waa dëkk sàngam, déedéet. Ndax man mii ràbb naa sàq. Waaw, waaye nag loo gis lu nekk dana am ñoo xam ne yàlla dina leen ca may lool.
Ñu xereñ ci.
Waaw, ñu xereñ ci. Sunu bokki séréer si maa ngi leen di nuyu, di nuyu Baye Maroon. Ñoom am na ci ñu ko man nag.
Ndax da nga gis ñu liggéey dara sax kee di ko gën a tax loxo wala mu gën koo setle. Loolu am na ci. Da nga gis, da nga liggéey gis ko liggéey sàq mu ñëw bari ay ñagas-ñagas wala mu am ay nor-nor wala ay xóot-xóot wala bant boo xam ne ràbb nañ ko dëgër na waaye def na kujji kujji. Waaye sunu bokki séeréer si nag am na ci ñoo xam ne bu ñu la ràbbaleem sàq day tax bandang ñu set wecc loxo. Waaw, nga xam ne boo ci teg sa loxo di ko dawal dara du la jam, dara du ko def ay ka gëstan. Yàlla may na leen ci moom. Waaye nag baykat yu bari day wax dëgg yàlla danañ ràbb sàq. Sàq it mi ngi am ba tey nag.
Bu ñu ràbbee sàq yooyu, dayob kawewaay bi muy kawewaay, xam nga da nga koy ràbb mu jóg. Ndax dañu am dayo wuñ ko natt naan moom ko da nga koy ràbb mu tolloog nang, wala yow mi ko yittewoo yaa xam lu la doy.
Waaw, li ci ëpp maanaam am na ñoo xam ne dañ koy def mu tolloog taxawaayu nit ku digg doomu wala mu sut ko tuuti. Maanaam daal ay 1 mètre 80, 1 mètre 60, 1 mètre 50 ba 2 mètres. Foofu moom guddaay bi bari na ci ñoo xamante ne bii dañ koy wuutele.
Nga xam ne du mooy sut ñi ne tuguj, waaye ñi ne rongo koy sut.
Waaw, ñi ne rong moom ñoo koy sut mbaa ñu tolloog moom. Ndax sàq nag dana xaw a gudd ci kaw tuuti nag, bu la neexee def ko mu gàtt. Loolu moom borom lay neex rek.
Léegi nag bu ñu ràbbee ba yegg foofu ci kaw, dañ koy bàyyi noonu rek mu ne ŋàpp, wala dafa foofu la ñuy yemale ràbb bi?
Waaw, dañ koy bàyyi mu ne ŋàpp, waaye dañ koy mujj nag, li ñuy wax mujj.
Ak daa mu mujj.
Maanaam mëf ko. Mëf mooy womb ko. Nga xam ne booy sampu jamal ji léeg-léeg da nga gis jamal boo xam ne mooy bant yi nga sampoon mu jëm kaw.
Waaw, bant yooyu nga
am na ci boo xamee da nga ràbb ba jot ko moom day jeex ngir guddaay bi.
Waaw.
Waaye da ngay sof beneen mu taxaw.
Ah, mottali ko.
Waaw, mottali ko. Comme yow muy tabax teg fer.
Fer bi.
Ba fer bi jeex nga korce beneen bu jëm kaw ba sam sàq ni mu war a toll rek. Boo dee ba fa mu war a jeexe nag, da ngay dagg cati bant yooyu. Ba maaseeg fi nga yem, nga wàkkar bi nag li nga doon ràbb nga di ko wàkkar bi di ko roof muy tege ci kaw, nga xam ne kimij gi bu noppee du am ay bant yooyu nga xam ne ñoo taxawoon duñ gaañ kenn. Loolu la ñuy wax mujj wala mëf wala womb.
Fi mu toll ni maa ngi mel ne ku toog ak ñu koy ràbb, nga xam ne daal mujjantal gi day mel ne basane robb jaani ni mu daan mel.
Waaw kay, basane romb jaani noonu ñu ko daan mujjee. Waaw, ñi man sàq dëgg am na ñoo xam ne nag ñi xaw a tayyel wala jërlu leen ko wala sàq mi ñuy ràbbu jërlu leen ko, waaye nag dëgg dëgg sàq moom war naa am mujj bu fekkee sàq la moo xam ne mbooloo xëy na buñ demee ba ca kanam dana ca dugg wala nangam.
Waa kay, bala maa ñëw ci kaw lim fi muy jeex ak yooyu noonu, dama dégg ci tàmbali maa ngay dañu samp ay jamal.
Waaw.
Jamal yooyu ñaata jamal lañ daan samp?
Waa, jamal yooyu day dépendre ci sàq mi ngay ràbbu. Mooy man sàq.
Ok.
Ndax sàq mi ngay ràbbu am ñaar day am, am ñett am, am ñeent am, am juróom am, am fukk am.
Ah.
Léegi nag su fekkente ne am ñett ngay ràbbu, bu fekkente ne wëndeel nga rond bi nga xam ne mooy bu noppee buñ ko ràbbee mooy doon yaatuwaayu sàq mi, nga def ko par 10 centimètre ak juróom wala 20 centimètre jamal jooju. Boo noppee rek, ndax moom doonul lu naan nangami jamal la doon exact, mënu koo weesu. Wala du ko ëpp. Waaye daal na nekk loo xam ne dana dëgër. Nga def ko diggante 10 centimètre ak juróom wala 20 centimètre wala na nga bëgg mu toll ni ngir ci ab dëgëraay. Yooyu ma la wax nag nga xam ne mooy doon yaataayu sàq bi. Loolu mooy baril jamal ji, moo koy néewal. Sàq mu la gën a yaatu moo lay gën a bari jamal, te mooy bant yu taxaw yooyu. Muy am ñett mbaa am ñaar mbaa am ñeent mbaa am fukk.
Xam nga tey bu fekkee ne dañoo jël jamal yi samp ko daal di ràbb nag wuti kaw.
Waaw.
Li nga xam ne moo koy fatt ci suuf gi nu ñu tudd moom?
Li koy fatt ci suuf gi.
Waaw, nga xam ne tey boo ci sotti woon dara du wàcc.
Dafa am lu koy jiitu, mooy sàq mii sàqum lu muy doon. Mooy sàqum aj lay doon wala sàqum tëppat lay doon.
Tëppat mooy lan?
Am tëppat mooy sàq moo xam ne biñ ko ràbbee ba noppi, kenn jëlewu ko fiñ ko ràbbe woon. Dañ koo bàyyi noonu ci suuf. Wala sax jële nañ ko fa, waaye bañ ko fa jëlee it dañ koo gasaat ba catam yooyee nga xam ne bañ koy ràbb moom la dugaloon ci suuf, ñu gasaat ko dugalaat ko ci suuf, nga xam ne sàq mi day toog, du doon sàq mu taxaw. Nga xam ne moom ci suuf lay toog.
Sampe, waaw.
Waaw, kooku nag baat bii nga wax ne sàq bu taxawee tóor ya ca la. Kon baat bi day daal di tàqale diggante yaari sàq yooyu. Mooy sàq mi toog ak mi taxaw. Ndax mii nga laaj nii léegi moom taxawut, dafa toog.
Mooy sàq mu toog moom miñ samp fi mu ko doon liggéeyee, wala ñu toxal ko feneen dem samp ko fa ba tey.
Waaw, loolu ngay laaj nag, mi taxaw moom moo koy am. Nga xam ne dañu ko rabbu, yëkkati ko, taxawal ko, mooy am luñ ca def. Loo xam ne mooy tax dugub ja du senn. Waaye tëppat mi moom buñ ko bàyyee foofu, li nekk ci suuf nga xam ne dugub ji du senn mooy suuf si mu tege rek. Waaw, mële nag la nga xam ne dafa am luñ cay def. Waaw, loola ab dar la tudd, ab dar.
Dar bi mooy fi ñu koy fatte.
Waaw, dar bi moom la ñuy fatte suuf gi. Am na ñoo xam ne bu ñu tegee sàq mi ba sàq mi taxaw, xam nga boo yëree da ngay gis suuf, boo ca defee dugub mu jàll ca suuf. Ah, bu boobaa nag lii nga xam ne mooy baat bi nga xam ne kon dafa ñëw ci baat bi te mooy tóor, doonte laajagoo ko, day am foofa bu boobaa ab taxawaay balaa dar baa ñëw. Maanaam li koy fatt, tóor yee koy jiitu, ndax li koy fatt ci kaw tóor yii nga laajagut ci lay tege.
Waaw, xam nga dañoo dugg ci sàq mi, léegi damaa bëggoon ne ba ma noppee ci sàq mi ba mu leer ma nañ ni li lay mel nag, ñu daal ñëw ci tóor bi.
Waaw, kon sàq daal Cheikh Abdoulaye li koy fatt ab dar la tudd.
Ab dar.
Ab dar. Moo koy dar ca suuf.
Laataa ngay egsi ci dar bi, am na yu bari yooyu def, te yooyu xëy na man mi nga xamante ni ne fekk ma fi ñuy liggéeyee sàq wala miinu ma ko bu baax, du ma ko mën a xam. Tey boo ma ne bii ak bii kat waroon na caa nekk njëkk sàq mi do kii door a ñëw dar bi.
Waaw, xam nga wax naa la ay sàq yu tolloowut.
Waaw, yu tolloowut wax nga ma ko.
Sàq bu rëy ak mu tuuti, am juróom akum ñett, xam nga loolu ay wàññi la.
Waaw.
Loolu mooy nekk rëyaayu sàq mi wala tuutaayam. Dañ lay wax ne la yow am juróom ngay ràbb, wala am ñett ngay ràbb, wala am ñeent, nga ne man am ñeent lay ràbb, sàqum ñeent. Xam nga nooy def? Da ngay ñëw taxaw, teg sa tànk bii, sa ndëggul tànk li nga teg ko, daat ne benn, daal di yëkkati benn tànk bi teg fa baaraamu dëy ba yem ca kanam.
Comme ñuy football bu ñu daan natt ay camp ni ñu koy def.
Wa mu ngoog ne ñaar, yëkkati teg ca ne ñett, yëkkati teg ca ne ñeent, yëkkati teg ca ne juróom.
Ci Yàlla.
Ba muy juróom ci sa mébi tànk yooyu wi. Tànk bu njëkk bi fi mu taxawoon, ak buum nga fiy samp, nga fiy teg wala findi feer wala dara rek. Bu ko defee sax la ngay natt nag fa mu yem ca sa baaraam ba ca kanam, cetal buum googa foofa lay nekk. Bu ko defee rek loolu ngay ñoddi mu wër, mu wër la. Def ab rond. Bu fekkee am fukk la, fukki nga natt fukki tànk.
Fukki, li nga naan fukki paa.
Waaw, fukki paa. Bu ko defee paa bu njëkk bi fi mu tàmbalee ba ca bu mujj ba cet la fa lay nekk. Nga jàpp ca cet la, samp bi ñoddi ko mu wër. Loolu mooy nekk sàq mi.
Loolu de mosuma ko woon xam, man damaa jàpp na ngay ñëw rek naan defal fii benn, defal fee benn ak yooyu noonu.
Ah déedéet, kon boo noppee doo mën a, duñ mën a xayma ne sàq mi sàqum ñeent la, wala moom juróom la, wala moom fukk la. Waaw, boo ko ràbbee doonu ba noppi, sàq mi nga xam ne moom mooy mi ñuy waxtaane tey jii, wala bokk na ci mi ñuy waxtaane te mooy de baat bi daa wax ne sàq bu ajee.
Bu taxawee.
Bu taxawee.
Tóoree ca la.
Tóoree ca la. Sàq moomu nag bu noppee dañ koy yëkkati moom, am fu ñu ko yóbbu, tuxal ko maanaam. Tooj ko, du tege ci suuf moom, day aje.
Mooy sàq Mooy sàq mi taxaw.
day taxaw. Waaw, day taxaw. Lu muy taxaw dafay am ci lu mu taxaw. Day tax da ngay dem daggi ay jën, mooy ay bant yu dijj yu gàtt yoo xam ne dana tolloog genn wàll mètre wala lu ko manqué tuuti. Bu ko defee Jën yooyu day mel ne jooñub laspeer. Waaw, jooñub laspeer. Bu gàtt daal maanaam.
Waaw, comme dafa yóotoo ne comme jën wi mel rek.
Waaw.
Nga samp jën wi ñaar tànk ci kaw.
Nga def ci juróom benni jën wala juróom yetti jën wala yenti jën kemt laayal rëyaayu sàq mi. Jën yooyu xam nga boo jëloon sàq mi teg ko ci noonu rek du normal. Ndax da koy, ndax du am lu ko téye. Loolu nag moo tax kon amaana baat bi ne tóor ya ca la.
Tóor mooy lan kon?
Gis nga Cheikh Abdoulaye, jën yooyu boo ko daggee ba samp ko.
Waaw.
Moom it mu wër. Da ngay def dagg yeneen i bant yoo xam ne mu amu ci pàq. Maanaam melul ne ab jooñ.
Ah, Yu jub, waaw.
day doon bant yu jub. Yu tàlli nga natt ko ba nga xam ne boo ko tegee ca pàqu jën wee dana yegsi ci bi ci des. Nga dagg ca kem tlaayal jën yi. Bu fekkee juróom benn jën yu jàkkaarloo nga samp. Nga dagg ñetti tóor, yaari jën yu ne benn pàq bu nekk catul tóor tege ca.
Nga xam ne Nga xam ne day mel ne ci gàlle ci fi mel ne xar-xar bi.
benn ci digg bi. Waaw. Bu ko defee bu ci gàllee loolu nag mooy tax nga mën a jël sàq mi teg ko ci kaw tóor yooyu.
Ci Yàlla.
Ndax bu fekkoonte ne jën yi kese bu ci tóor yi bokkut, boo ci tegee sàq mi day sorox ndax jën yi dañoo sore.
Ci suuf kay lay jëm, waaw.
Waaw. Tóor yooyu nag mooy nekk ci digg bi. Nga xam ne ci sàq mi ci kawam lay tege. Tóor yi ñoom tege ca jën wa.
Kon sàqum taxaw mënut a ñàkki tóor.
Déedéet, looloo tax baat bi ne sàq bu taxawee tóor ya ca la. Ndax ci kaw tóor yi lay tege moom, tóor yi nag ñoom ñooy tege ca kaw jën ya.
Xam nga sama classe gi bari woon na ñoo xam ne boo ñëw ne luy ay tóor xamuñu ko, ma xam nga ne xamu woon lii may tóor.
Waaw, tóor de ku ràbb sàq teg ko de, wala nga ràbb lalub ga tax bala nga caa tëdd.
Lalub ga tax.
Waaw, lalub ga tax.
Daa am.
Waaw. Fanaan naa ci ba tey. Ni ñuy sàkkete rek. Da ngay wéer laat ya, jël ga tax ga di ko ca ràbb ba mel ne aw dogu bunt. Boo noppee gas jën yu mel noonu yooyu ma waxoon, daal di wut ay tóor teg ca, jël sa la nga ràbb daal di cay teg.
Ci Yàlla suñu borom.
Waaw. Loolu mooy lalub ga tax.
Waaw kay, léegi am nañ tóor yi. Am nañ jamal yi. Defar Ràbb nañ sàq mi ba sàq mu yëkkatiku ba ca kaw fa mu yem fi nga waxoon ne bant ba gàtt sax da nga koy yokk foofa.
nañ sàq mi. Waaw.
Nga daal di koy wut bëti nag daal di koy def romb.
Mujj ko.
Mujj ko. Léegi ndax boo mujjee rek foofu ngay bàyyi sàq mi wala dafa am lu ci topp?
Waaw, boo ko mujjee. Ràbb bi moom foofa la yem.
Foofu lay yem.
Waaw, ràbb bi moom foofa la yem, sàq noppi na kay.
Sàq noppi na kon dara ca kaw kenn du fa def dara.
Déedéet.
Waaw, kenn du ko muur ak yooyu te am tëjukaay ak yooyu.
ca kaw Waaw, loolu bokkut ci sàq. Loolu dafa am turu boppam.
Nu mu tudd?
Loola la ñuy wax jànk.
Ab jànk.
Ab jànk.
Jànk bi jànk ab sàmba.
Waaw, jànk bi. Balaa jànk bi nag.
Ah.
Sàq mi boo ko ràbbee nii ba noppi. Boo ci bëggee def nag dugub. Te bëgg mu doon sàq mu taxaw. Da nga koy jël nag dem gas jën yooye, jël sàq mi teg ci kaw tóor ya. Am na baat boo doon laaj nag, foofu lay ñëwee, mooy dar.
Dar, waaw kay.
Nga xam ne mooy tax boo ci defee dugub ji du son du senn.
Ah.
Léegi boo ko tegee ci kaw tóor yi, xam nga boo ronoon sàq mi day def ay yendeer.
Yaatu.
Léegi nag da ngay dem wuti ñax wala nga wuti daggi am ngeer, dikk dugg ci biir sàq mi, teg ko ci ba mu dëll. Xam nga tóor yi da koy kal ci suuf, nga fab ñax mi def ci biir sàq mi ba mu dëll. Bu ko defee, boo ko defee noonu ba maase na, nga xam ne léegi boo ron woon sàq mi léegi ngeer bi ngay gis wala ñax mi nga xam ne commencé naa fatt. Bu dee ci nuna da ngay dem ci fu ab janju ban am, di tibb ca ban ba, dikk di ko ci sotti. Bu ko defee ñax moomu ak ngeer moomu dana ko téye. Bu ko defee ba nga xam ne biir gi di ko tëkk tëkkal ba nga xam ne biir gi day dam yi li féete suuf. Lal nga ci ngeer wala ñax, jël ban boo xam ne du tooy xipp nag wala du jar sax tooyal lool, sotti ko ci ba nga xam ne sàq mi boo ci duggee da ngay yaakaar ne ci suuf nga taxaw.
Mëpp mëppal ko ci ba mu jaar yoon.
Mëpp mëppal ko ci. Bu ko defee nag lool nag soo ca yeggee moom ba mel noonu, booy Amum sàq nag, am nga sàq mu taxaw moo xam ne boo ca sottee loo ca sotti du senn, te boo ca duggee mën caa taxaw te doo pëtax. Bu ko defee nag boo amee sa dugub nag man ko caa denc.
Ok, yenn saa yi damay gis mu mel ne damay gis ay sàq ñuy wutal ay buntu.
Waaw.
Loolu da cee am wala?
Waaw, am na sàq mu ñuy wutal buntu.
Moom nu mu tudd sàq moomu?
Mooy sàq muy am buntu rek. Wut buntu gi. Wut gi buntu mooy sàq mu ñuy xit.
Sàqum xit.
Waaw. Xit laa wax de, waxuma xet.
Xit waaw.
Waaw, ñaari baat yëpp dafa am ci wolof.
Xet ak xit yëpp am na waaw.
Xit cib àll lañ koy def kuy dem. Waaw, xit nag ku yett buntu la. Sàq mi boo koy ràbbu doo ko wutal buntu, wala boog am na ñu ko dul wutal buntu. Dañuy nekk ba noppi, bu ñu noppee nag ci tooyaay bi ñu wut nag jaasi wala dara nag, maanaam natt loo xam ne dana kaare, dagg ko ci digg bi tem ko xaw a gën a jege suuf tuuti, bu ko defee mooy nekk bunt bi. Lu mel ne fenêtre daal, yett ci lu mel ne fenêtre.
Ci yàlla.
Loolu mooy nekk bunt bi nga xam ne kii tibb mbojj yi moom ci lay dugg.
Ok.
Am na ñoo xam ne nag duñ ko wutal bunt. Maanaam ca kaw lañ cay teg nga xam ne doon nga ko laaj. Te maa ngi cay bëgg a yegg si, muy tudd ab jànk.
Jànk bi waaw.
Jànk waaw, jànk boobee la ñuy wutal lu mel ne aw jën woo xam ne day taxaw ci suuf, jàpp ca bantu jànk ba ca kaw, jànk bi day woyof. Nga xam ne tey boo dikkoon boo ko ne soññ rek jànk bi day tóoje. Mel lu yëkkati ko weng. Bu ko defee ñoom ñu yéeg ci sàq mi dugg tibb li ñuy tibb, suñ noppee rocciwaat jën wa, jànk bi wàcc. Bu dee jànk bu woyof la, ndax ab jànk nag daa war a xaw a woyof. Bu fekkee du sàqum kilifa, sàqum kilifa daañu ko defal jànk boo xam ne daanaka moom ab néeg lay doon rek.
Ndax mbooloo mee koy seq.
Waaw, ndax mbooloo mee koy seq.
Waaw kay, léegi nag ginnaaw bi nga xam ne ñoom defar nañ jànk bi ak sàq mi ba noppi. Dugub jiñ ciy dugal laa bëggoon a xam duñ koy dugal, maanaam dañuy dem rek dagg mbool wa noonu dikk dugal ko ci, wa ilaa dañ koy bojj ba noppi, ndax man su ma gisee sàq daal du ma xam naka la ñuy def ba dugal ci dugub ji.
Waaw, Cheikh Abdoulaye, aw mbool nag bëriwut lu ma koy gis cim sàq ba mbool.
Man loolu laa jàppoon sax.
Waaw, yow da ngaa sant Sall rek. Mbool gubu pepp wu ñorte woowagut la. Waaw, woowu la ñuy teg cib taal, rutum rutumal ko mu lakk, daal di neex a sàq mi, ñu daal di koy def ci kii di ko yëy muy neex. Loolu mooy mbool woowu nag woowagut. Woowu dem ci sàq. Léegi gis nga jànk bii nga doon laaj.
Waaw.
Jànk ni am néegum ñax di bindoo noonu lay bindoo.
Comme la ca kaw lay am puj ba ca kaw.
Waaw.
Na muy mel.
Néegum ñax ni muy bindoo noonu la ab jànk di bindoo. Saaru néegu ñax la, néegum ñax da koy gën a garanté rek.
Xam naa bu baax li nga wax, ndax boo ko séenee ñu defa ko ba bàyyi da nga jàpp ne ab néegub junne buñ tabax la rek wala.
Waaw kay, xam nga néegum ñax. Fii ne Cheikh daal xam naa taxunoo jóg sax, waaye comme jànk da cee bokk te jànk day mbokkum néegum ñax.
Waaw.
Gis nga fii ne ab jànk.
Waaw.
Day gën a mbaar néegum ñax, da koy gën a mbaar. Maanaam du collee ne kem néegum ñax. Mocc li ko jëm koo maanaam.
Maanaam daal néegum ñax bi mooy mel ne lu gën a gudd.
Waaw, mooy gën a gudd jëm kaw, gën a mocc li ko. Loolu nag lii tax ab néeg di ko def. Ci gayet gi ngay tëral la ak gi ngay taxawal, bant yi ngay tëral pour defar ko ak yi ngay taxawal. Ci lay gudde, ci lay gàtte.
Nga xam ne gayet gi bu ubbikoo.
Waaw.
Léeg-léeg day kepp, bu xawee mel ne lu gën a kepp mooy waral mu gën a gudd jëm kaw, bu xawee dafa ubbeeku mooy gën a tendre yaatu.
Waaw, xam nga loolu nag lu koy def. Puj ba leen di boole. Gannaaw day amu puj. Faaw ci calcul bi ngay def ngir daaj ko, dana am loo xam ne wóor na lii boo ko defee nii bi ngay bëgg a daaj day tàndaru, day moccaliku wala day mbaar. Ndax ñoom ñëpp ca puj ba la ñuy daje.
Fa nañu daje kay.
Xam nga loolu lu koy def. Man nañ ma jàngale daajum néeg. Te boo ko defee, ku ko def kuy daajum néeg te dégg ma, boo ko defee da nga am néeg boo xam ne maanaam du xam nga da nga gis ko daajum néeg ba pare néeg bi Mocciliku maanaam dana baax, waaye mën naa bañ a rafet ndax mocciliku góob. Waaye nii may wax, soo ko defee da nga am néeg boo xam ne dina digg doomu, du mbaar ba ëpp te du mocciliku bopp. Mooy bant bi ngay tëral ci suuf, nga xam ne mooy yenu néeg bi, nga xam ne moom ngay teg ci jën yi, ñii di ko wax ak mbaam, ñii di ko wax ab gayet, ñii di ko wax ab tëralu. Bant boobu boo ko nattee dinaa di daaj néegum 4 meetar, nga dagg 4 meetar tëral ko. Bant bi dem ci kaw, nga xam ne mooy taxaw ci koñ bi, nga xam ne mooy dem ca puj ba, 4 mètres yi nga natt ci suuf, mètre bu nekk da nga ciy moins 10 centimètres. Nga xam ne kon da ngay natt bant bi taxaw 3 mètres 40, maanaam 3 mètres 60. Kon léegi bi taxaw, bi tëdd ëppee na ko 40 centimètres. Mètre bu ne nga génneel ko 10 centimètres kii taxaw. Boo ko defee daaje ko am néeg, dana nekk néeg boo xam ne bu mutawasit lay doon, bu digg doomu, du mbaar tey du mocciliku ba séttax. Calcul bi noonu lay demee.
Kon xam nga ne liggéey yooyu liggéeyu xel la.
Ah, xel la, dafa am.
Waaye du liggéeyu doole kese.
Waaw, bu ma doon daaj ab néeg tey, bu ma daggee bantu néegum 4 meetar, bant bi ma tëral ñeenti koñ yi, bu ma koy taxawal, bu fekkee bant bi tëdd 4 mètres la, bi taxaw 3 mètres 60 lay doon. Nga xam ne 4 mètres yi taxaw, mètre bu nekk génn nga ci 10 centimètres. Ñeenti 10 centimètres yi boo ko boolee muy 40. Bi tëdd dina ko suute ba taxaw. Mooy tax néeg bi du seetax te du baar. Jànkit moom jërut loolu xëy na, waaye dama doon séparé diggante néeg ak jànk.
Ok. Xam nga yaa ngi woon nag léegi ci naka la ñuy def ba dugub ji mën a ñëw ci sàq mi.
Waaw, dugub ji nag buñ ko góobee ba jaag ko wala ñu ngar ko ba mu wow, li ci ëpp ña ami dàgg sàq ma foofa lañ koy def. Bu ko defee foofa la ñuy indi dugub ja. Bu fekkee dañuy semb nag, dañuy daal di woote bisub cemb.
Semb, xam nga ñi dëkk ci dëkki taax yi te mosuñoo génn lu bari te fekk wuñ démb, tey booy neen semb duñu xam luy semb. Man boo xawma luy semb wala dama koy dégg rek.
Semb, Cheikh Abdou Lahad, mooy di jël dugub ji par tuut tuut di ko dugal ci biir sàq moomu. Am ay góor yu am kattan te ñemeb xatax te am ay lu mel ne ay jala, maanaam ëllëer lay doon yu tal yu ñu dagg ba mu gàtt, am ab bant buñ ko roof, bant boo xam ne dana war a mat 1 mètre 50 wala luñ demee, sans départ ci njoolaayu nit ki wala gàttam, maanaam semb yi duñ tolloo. Bant yooyu ca bu njëkkoon dañ ko daan yett. Bu ko defee jala googu ci lañ koy roof, day ñaw lool nag. Ñi dugg ci sàq yi kenn ku nekk da ciy yor benn, nga xam ne bu ñu dugalee dugg ci biir sàq mi dañ koy tiim ñoom di ci gajji jala yooyu. Bu ko defee dugub ji di dagg di gën a sew, nga xam ne bu fekkonte ne dugub ji def nañ ko ci lépp ci sàq mi mën na cee bañ a xaj, waaye buñ ko sembee ñaaram dana ci xaj, ndax dañ koy fajar ba mu sew ruuj, am ci loo xam ne sax boo ko tibbee jëri ko am pepp bu fekkee cemb li mokk na. Bant biñ koy defee moo tudd ab sembu.
Waaye ba tey foofu fi ma réere daal, xam nga fan laa réere. Buñ jël dugub ji di ko dugal ci biir sàq mi, dugub ji boobu ci lan lay ne? Maanaam lu man daal bu maanaam dañ ko def comme niñ koy takkee ci saako nii, niñ koy solee ci saako lay mel.
Dañ koy, bu fekkee dugub ji borom da koo takkoon, dañ koy jël par ay takk. Bu fekkee takk ko woon nag ba sendal di am, dañ koy tonni ci ay sendal. Sendal mooy paan gu ñu ràbb ci bant. Bu fekkente ne dañ koy sëq, ñu di ko sëq di leen ko jox.
Kon day ànd ak cuq yaag yooyu noonu yëpp.
Lépp lay àndal. Gub yi la ñuy jël noonu di ko dugal ci sàq mi, gub yi.
Waaw kay, loolu laa bëgg a laaj. Damaa jàppoon ne nag buñ ko deful mbool bi, maanaam dañuy jël ni mu nekk ci saako bi, comme ni mu nekk saako dugub bi ñu xam ñun di ko wal cere. Damaa jàppoon noonu lañ jëlee yullee ko ca kaw noonu moom la.
Déedéet, boobu jëratut semb di, boobu pepp mu noppi la. Kii def loolu du semb. Semb bi muy am, ku semb doo soxla machine mbojji. Ku semb doo soxla machine mbojji.
Semb mooy ni nga fexe ba def ba tàqale cuq yi ak dugub ji.
Déedéet, da nga koy dagg ba mu sew. Fajar ak fajar la.
Gub bi nga xam ne daa mat 50 centimètres wala 40.
Waaw waaw.
Dañ koy jël di ko dugal ci sàq mi. Jël ay ngajju. Gubu dugub boo koy gajj day dagg ay daggeet yu sew, mu yàgg muy tasaaroo. Day dem ba day nooy nepp. Maanaam da nga koy dëbb ci biir sàq mi daal, dëbb boo xam ne dëbbinu gajj la. Gub yi day daggatoo.
Kon da koy metti na de, loolu metti yombul de.
Metti na. Dañ koy def ba mu nooy nepp ba nga xam ne boo ko jëree mu naaw.
Xanaa kon léegi ñi koy def bu ñu duggee ci biir, daa am ñu leen di jox ci bitti, bu ñu leen joxee bu loola bu ñu tëpp tëppee loolu ba mel ni bëgg ñu dolliwaat ñeneen wala.
Waaw, dañ leen di jox de. Dañ leen di jox.
Waaye doonuñu dañuy sotteendoo lépp ci biir doon yëg ci koy tëpp tëppal.
Déedéet, loolu boo ko defee, loolu dugub ju ñuy leem nga xam ne kenn sémb ko, nga xam ne buñ koy génne di ko bojji noonu lay mel. Loolu lañ koy def, loolu moom moo tudd leem. Waaye bu dee da ngay semb moom, semb moo gën a neex a bojji ndax daanaka da nga koy fekk mu mokk, ndax ay góor dugg nañ ci biir sàq mi, gor ko, gajj ko ba mu nooy nepp, nga xam ne boo ci tibbee sa loxo day defu pëndëx.
Ciy baykat, baykat daal jàmbaar la.
Waaw.
Kenn amut fayam de.
Loolu dugub jooju moo tudd rën.
Rën.
Rën la tudd.
Biñ def noonu wàcc ko foofu.
dugub jiñ semb ba Mokk. Nga xam ne boo ci tibboon sa loxo boo ko jëree mu naaw. Loolooy rën. Bokkul akum leem. Leem mooy dugub ji nga xam ne dañ koo jël rek denc ko ci sàq mi te kenn semb ko. Nga xam ne boo koy génne gub ya ngay rocci.
Kon boobu moo gën a mettiwaat ab liggéey ginnaaw bu ci jigéen
Waaw, kii bojji. Kii bojji nga jigéen ji bojji moom dugub jiñ semb moo gën a yomb ci moom ndax tuut lay dëbb rek ndax daanaka fekk na ko mokk. Waaye semb mii nga laaj nag moom metti na.
Semb metti na.
Waaw, semb.
Ah waaw waaw.
Waaw, metti na.
Mooy bi nga wax léegi da ngay dugg ci biir ñi lay jox.
Waaw. Xam nga li ngay def. Mooy da ngay semb. Bant bi nga koy dóore mooy ab semboo. Événement bi, xew-xew bi mooy cemb li.
Cemb ah ñaan dañuy dem ca cemb la.
Waaw. Dañuy dem ci cemb la, diw day sembulu. Ñu yor ay semb nag dugg ci biir sàq mi di semb dugub ji.
Laa ilaaha illallah, mu ñett yu nduróo te bokkul.
Waaw. Lu mat 12 góor.
Xew-xew Def beeg lañ koy defee.
Waaw, wala 20 góor wala 15, ça dépend ci yaataayu seq mi. Ñu am kàttan la ñuy doon nag ñu ko man, ndax buñ ko mënut seen ngajjukaay yooyu danañ ko gajante ñoom seen bopp. Waaw, des koy man. Semb moom des koy man. Bu ko defee buñ duggee ñoom xamante nañu. Semb lu neex la, Cheikh Abdoulaye. Day am ay way.
Ñooy sembër yi, ñooy sembër yi.
Ñooy sembër yi.
Waaw kay, léegi nag ñoom bu ñëwee ba noppi ñoom sembër yi. Léegi damay dégg ñaar foofu jigéen ñi dañuy ñëw ci liggéey ba, ñoom ban njariñ lañ fa am wala ban taxawaay lañ fay am?
Jigéen ña, aha kay, aka ñu fa bari njariñ. Njariñul jigéen ña, xam nga bu fekkee du diine du dara rek, maanaam góor naka jekk yàlla daf ko def ci maanaam bu daan def ak njàmbaar. Aw jigéen dañ ko daan jege, dañ daan yokk ak cawarteem. Loolu daan am ci liggéey yu bari. Waaw, buur yi sax bu ñu masaan di xare wala nagam suñ dikkee jigéen ñi leen di defal ak kafe, jigéen daa baax ci yëf yi.
Maam daal su ma déggee ni nga waxe, day mel ne jigéen ñi ñooy jomal góor ñi ba góor ñi am jom.
Waaw. Jigéen day yokk réseau. Waaye nag wutuñu fa lool dong.
Waaw kay.
Dañuy togg ndékki ñoom indi. Bu ñëwee dugub dañuy tibb di yóbbu ci sàq muy tasaaroo, ñu di ko for. Dañuy xumbal it cemb la. Dañuy indi it ay tàngal. Buñ dikkee dañuy taxit góor ña mën a way. Waaye nag am na ci jigéen ñoo xam ne bu fekkee jigéenu nit ñi nag ñi koy def aada yi bokkul, am na ñoo xam ne seenub jigéen a koy def, am na ñoo xam ne seenub jarbaat a koy def. Ñoom buñ dikkee sembkat yi bu ñu sembee ba sàq mi fees ci kaw, xam nga lu fees tuuru.
Waaw.
Bu ko defee foofu sembkat yi am na nu ñuy def, am ay way yuñ koy booleel, di dëbb seen tànk mu nuur, ñu yëkkati ko sànni, loolu day tuuru ci bitib sàq mi.
Léegi nag diggante boobu ñu koy dëbbe seen tànk yi muy tuur, xam nga du ñàkk lu ñuy wax. Yow ci sa jamono yéen lu ngeen jàppoon daan ko wax?
Waaw, fu ñu toll am na lu ñuy wax, même bu ñuy doog a tàmbali. Am na lu ñuy wax ba sàq mi fees. Bu ñuy doog a tàmbali, xam nga dañuy doog a dugg ci sàq mi rek, sàq mi xóot, kenn du leen séen.
Waaw.
Ñuy tibb di leen ca jor xalal, kenn du leen séenagul. Lu ñu gën di bojji dugub ji gën a kawe, ñuy gën di génn ba mujj yàgg boo tolloo ca penc ma da nga leen di seen ñu ne tongu ca kaw sàq ma. Nga xam ne ñoo sut sàq mi léegi ndax sàq mi fees na.
Waaw.
Waaye bu ñuy doog a tàmbali nag, ñiy teg dugub ji da ngay dégg dañuy jël semb yi. Nga dégg ñu naan koj koj kojale ganaar wooyi doomam, koj koj kojale ganaar wooyi doomam, koj koj Kojale.
Di ànd ak moom di jóg.
Waaw.
Di ànd ak moom di jóg.
Loolu buñ koy def dañuy tàmbali ndànk la ñuy def ndànk.
Nga xam ne koj koj jooj ñuy wax mooy ni ginaar di wooyee doom yi koj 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 koj.
Waaw, waaye lim ca jublu nag mooy sembukat bi ak ñi ko wër ak ñi mën a semb na ñëw ci sàq mi.
Mi ngi woote moom it.
Waaw, koj koj jooji semb bi ñu yor niñ koy dóore mooy dale noonu.
Ci Rasulullah.
Ñu di ko def ndànk-ndànk, di def ndànk-ndànk, luñ gën a avancé na di gën a jëm ca kanam nag, di gën a baral bàkk yi ak kañ yi di gën di wuute. Am na foo xam ne buñ fa tolloo da ngay dégg ñu naan jal giitoo diir naa la jam naa la, jal giitoo diir naa la jam naa la, jal giitoo diir naa la jam naa la. Jalgiit mooy gub bi, catul gub bi mooy jalgiit.
Mooy jalgit bi.
Moom lay diir ba dóor ci semb bi. Moo tax mu ne ko jalgiit yow catul gub bi, diir naa la.
Waaw.
Jam naa la, mu dagg. Gub bi la ñuy waxal foofu moom, gub bi la ñuy waxal.
Ci Yàlla sunu borom. Nga xam ne fee da doon woote, mais fii moom gubbi la wax ni mu ko jekkoo.
Waaw, fii gub bi lay waxal. Ñuy gën di dem, bu ñuy gën di dem ba yoor yooru góor weesu jëm midi. Bu ko defee ndékki yi ñëw. Bu ko defee nga dégg ñu naan bàyyi góor gi sa laaxu ngoon bi jox ko say gone, bàyyi góor gi sa laaxu ngoon bi jox ko say gone. Bu fekkee ndékki li daa neexut. Bu fekk xam nga am na ñoo xëy na foofu moom yow foofu moom yow la ñuy bàjji. Bu fekkee ndékki yi dafa doyul wala laax yi naqari wala nangam. Boo ko xamee boo ko xamut yow la ñuy waxal, bàyyi góor gee sa laaxu ngoon bee jox ko say gone. Bu ko defee bu ñu yegg, bu ñu weesoo foofu, bu ñu demee ba ca kanam li kanam, ba sàq mi di toll ci yaa ngi leen tàmbalee seen ñoom seen i wóom di génn.
Waa léegi xanaa foofu de bàyyi googu dana am lu mu yëg ci yaramam lool.
Ah waaw.
Ci Yàlla. Léegi bu tànk yi génnee.
Bu tànk yi génnee, nga da ngay dégg ñu naan bàyyi gilaay yooyu, ñu ne gilaay ali jaay yooyu bàkk la ñuy def. Wala ñu naa ko jam naa la, ñu naa ko foo ko jame ak noo ko jame, ñu naa ko jamiinu Karbala. Xam nga Karbala?
Waaw.
Xeex la woon ca xeexi lislaam ya.
Seydina Ousseynou ñoom bañ
Waaw, jamante booba na meloon ay laajante la ñuy laaj, ñoom ñooy waxtaan ci seen biir. Loolu nag boo déggul ceeb doo xam li ñuy wax yow, ñoom ñoo koy waxante. Jam naa ko, ñu ne ko jamiinu noo ko jame, mu ne ko jamiinu Karbala. Maanaam nañ doon dóore jeesee noonu laay jamee dugub ji.
Waaw, dañ ko doon.
Waaw.
Ci Yàlla suñu borom.
Bàkk yooyu la amoon. Bu ko defee bu sàq mi fees nag, da ngay seen ñoom seen bopp. Bu ñu dëbbee seen semb yi, xam nga léegi sàq mi fees na, te it la ko jiitu mokk na, day nooy. Boo ca dëbbee ab semb day dugg, semb bi day dugg ba yow sa bopp da ngay sëgg, mbaa doo jot semb bi.
Waaw kay, léegi bala ngaa jàll ma leeral foofu tuuti. Xam nga tey bi ma la laajee fi dama laa wax ne la yow jamono bi nga fekkee fañ ko daan defee niñ daan wax mooy yow, kon li nga may wax ni mooy yéen na ngeen daan defee.
Waaw, nan daan defee.
Waaye séeréer si am na ñoom nu ñuy waxee xëy na.
Waaw.
Pël yi am na nu ñuy waxee. Kajoor ak Bawol ak Siin.
Amaana boo demee am na nu ñuy waxee.
Waaw kay ñoom.
Waaye waxi nii nag, wolof yi nag moom Kajoor ak Bawol bari na ci ñuy waxee nii, am na ñu am yeneen i bàkk nag.
Waaw kay, yow yi nga fekk daal mooy yi nga wax nii nii nii.
Waaw.
Waaw kay.
Waaw.
Ngir ñi dégg ñu gën a xam loolu baax.
Waaw, ñii ngir dégg ñu gën a xam.
Léeg-léeg nga gis paaw màggat bi jaaw nag, ah man de sama jamono dawuñ ñu wax loolu.
Waaw, nangam lañ te muy dëgg nag.
Fekk moom dafa yàgg, jamono bu njëkk lay wax.
Waaw, ndax lii wala fa koy wax buy semb.
Waaw kay.
Làkk wolof la.
Léegi bi ñëwee ba nga xam ne feeñ nga ci kaw nag. Waaw, yaa ngi woon bi nga feeñee ca kaw.
Bu ko defee bu boobaa nag, seen deret da leen di jage, seen yaram tàng na, digg bëccëg jot na.
Ah, foofu yaram
sàq mi fees na, pënd bi nee na kur dagg ji, foo toll dootoo seen pënd rek ngay seen.
Rasulullah.
Ak dégg seen coow li ñoom, waaye ñoom seen bopp sax poussière bi leen di gand ba doo leen gis. Bu ko defee bu ñu maasee nag dëbb semb bi. Semb bi yëpp dañuy dugg. Ba ñoom seen bopp dañuy sëgg. Ñu maase si géndoo bien dëbbaat ko. Ba maase sëgg si géndoo, nga xëy dañuy bien ba laañ ba laañ ba nga yaakaar da leen daanu, ñu sëggaat ba nga yaakaar da leen tërëf. Bu ko defee boobaa nag mbaxit mi day këdda tànk bi ci biir dugg ji ba wóom bi dugg, mu sallar ñi ko, daa di tuural nag gone gu jigéen gi indi woon tàngal ju bari jox leen ko ci biir sàq mi.
Ah, loolu lañ naan kii mooy ab jigéenam, moo tax mu defal ko nii.
Waaw, moo koy tuural. Gaa yi dañ koy tuural, dañuy walgasu. Sàq mi fees na léegi, loo walgasu rek mu tuuru ci suuf, te lu tuuru ci suuf jigéen ñee ko moom.
Ci Yàlla.
Gaa yi nu sa tàngal demee nag noonu lañ lay tuurale. Da ngay gis ñuy tuur ba borom sàq mi naan ah waaye yéen li ngeen tuur bari na de, fekk nag joxe katu tàngal bi moo joxe tàngal ju bari, fokk ñu tuural ko de. Waaw, faaw ñu tuural ko, ndax yaa bay sa dugub, yaa moom sam sàq. Waaye nag seenub jigéen ñoo leen ji gis ca suuf nag indi leen tàngal ju bare bare bari, ñëw nag di leen way di ci boole dand sàq ma, faaw ñu tuural ko ba Tubaarkàlla bam booy wax duñ la déglu sax.
xolam sedd. Léegi kon comme ñi nga xam ne bu ñuy suñ jamono ji su ma ko doon wax mooy ñi nga xam ne dañuy kuule wayu neex yooyu ñuy way, ñi daan defar sàq itam noonu lañ daan nekk di way wayu neex yi.
Ñu naan yimbam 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 saa yimbay gala saa yimbay gala yimbay yimbay saa yimbay gala, waaw yu bari la.
Kon xam nga ne liggéeyub àll, waaw xam nga dañu war a arrière waat àdduna bi tuuti de, wala ñu delluwaat ci yooyu noonu.
Ah, mi ngi am ba tey de.
Moom kay dañ ko war a arrière waat ah.
Sàq de barkaati démb képp maa ngi yendu ci benn dëkk ca ginnaaw Gosaas. Waaw, gis naa sàq foofu de.
Moom kay am na ci dëkk yi sax kay.
Waaw, xam nga léeg-léeg nga dégg ñu ne teen ba teen di am, wala ba néegum nangam di am, wala ba sàq di am, waaye may xamle ne yooyu mi ngi am ba tey. Waaw, am na fu muy am ba tey. Sàq ba léegi mi ngi am. Am na ñoo xam ne fii ne Cheikh Abdoulaye ba nëgë ni sii ma koy wax ba 2023 bi mënoo fexe ba seen dugub ji dem ci machine. Ñu bojj ko ci machine mukk.
Lu tax loolu?
Ndax sakkana di gaa tax ak wa xam nga dugub moom bu xasee ne ci saaku ñëw ci kër, day yomba jaay.
Waaw.
Waaw, saaku yomba bënn. Gone yomba tuur. Waaye bu nekkee ca sàq ma nga xam ne balaa nit kee kii dafa dem ubbi sàq ma bojji ci lay ëpp ak waggaru.
Kon yaa ngi seetlu ne mag ñi li ñu fi bàyyi woon ci lu baax, saa yoo koy bàyyi rek yow mi koy bàyyi day feeñ ci yow ba nga xam ne feeñ na ci yow.
Waaw, machine loolu leer la, machine di day sakkanalil dugub moom. Waaw, machine moom day sakkanalil dugub. Waaw.
Maanaam daal yokkute gi nekku ca machine bi, ma nga ca sàq ma.
Waaw, ca sàq ma la nekk.
Te foofu gis nga li nga fi wax lépp, maanaam ndimbal dana fa feeñ, bennoo dana fa feeñ.
Waaw.
Te itam daan dool dana fa feeñ.
Waaw, daan doole dana fa feeñ, ndimbal dana fa feeñ, bennoo dana fa feeñ, maanaam xumbuteel dëkk bi dana fi feeñ, ndax jamonoy cemb moom événement la.
Xam dañ naan tey de Baye Mor Gueye la ñuy sembal, ba léegi Baye Cheikh Kane, ba léegi ñu dem sembal,
ba léegi ñu ne Sëñ Abdou Lahad Sall la ñuy sembal, ñu togg laax yi indi laax yi araw yu baax.
ci Yàlla
Waaw, bu ko defee jël di jël dugub ji di ci def, nga gis ko rafet dugub lool, dugub joo xam ne ka bay suunaak ka bay xeeti dugub yow wuute yépp.
Nga xam ne foofu jom dëgg fi feeñ, nga xam ne ku nekk sa doole, kooku xam moom du tala lekk lu lewut moom, daanaka dooleem lay liggéeyee, moom lay bayee bu pare ñëpp xam ne kii li muy dund lu lew dong la.
Déedéet. Bu ko defee dugub ji ñuy semb nag moom, xam nga dugub moom Cheikh Abdoulaye buñ ko waxee rek daanaka li jëpp mooy lu nit di lekk. Dugub dafa am ñaari façon xeeti tur, maam buñ nee bul tuur dugub ji, booy lekk ceeb sax dañ lay wax ne la bul tuur dugub ji.
Waaw.
Waaye pepp nag mooy lu def aw grain rek, ab grain. Mooy li ñuy wax grain.
Waaw.
Xam nga nag foofu damay tàqal ndax da ngay dégg ñi dañuy wax dugub, ñi di wax pepp. Waaye pepp moom mooy lépp lu def ay fepp rek loola pepp la. Waaye nag man pepp.
Man pepp, ok.
Waaw. Ñu ne peppum dugub.
Ok.
Ñu ne jan dugub. Ñu ne dugub bi suuna. Wala dugub bi saaño.
Wala bësi.
Wala dugub bi moor ngoone.
Wala dugub bi bëseeg.
Wala dugub bi saa càlleen.
Saa càlleen daam.
Waaw, man moom laa bay ren jii may wax nii.
Saa càlleen ah.
Laajal baykat yi saa càlleen ah gis nga saa càlleen.
Ñoo siiw sant waaw.
Cheikh Abdoulaye baax ngeen ci dugub loolu yéen. Gis nga dugub yi ma wax nii.
Waxal ca kaw waaw.